Yàlla aji màgg la.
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 Cant ñel na Yàlla mi borom mbindeef yi, mi xéewal bépp mbindeef ci àdduna te yërëm ku ko soob ci bés bu mujj ba. Mooy buuru bésu pay ba. Yow dong lañuy jaamu te yow dong lañuy dimbali ko. Yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi jub wi, yoon wi nga xéewalal ñu baax ñi, te mu wutee lool ak yoonu ñi nga merek ñi sànku.
Amiin.
Alif lam mim. Téere boobu amul sikki sàkk ne njub la ñeel way ragal Yàlla yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziyaara. Mbokk yi nag dañuy julli korite ci làkk wolof. Ci làkk wolof la ñuy jullee korite. Léegi nag ku leen nangul moo ci am ak ku leen nangulul. Képp ku ci d'accordul, koo xam ni d'accordoo nit ñi waruñoo julli korite ci làkk wolof, waroo d'accord ni xutba juma daañ ko def ci wolof. Li indi lii lépp te waxoon naa leen ko, ñëwoon naa leen lii raam ci ñag ba la jëm. Comme ñi ngi xutba juma di ko def ci làkk wolof, parce que nee na nit ñi booy wax ak ñoom danga leen a war a wax luñ xam. Mais man leen ba tey jullitim comme da ngay déyanteeg sa borom, kon booy déyanteeg sa borom yow waxal ci làkk wi nga xam. Yàlla dégg na làkk yépp. Bu fekkente ni julli juma, maanaam xutba juma, da nga ko war a wax ci làkk wi nga nàmp ak ñiy julli làkk wi ñu nàmp, bu fekkente ni maanaam noonu lañ ko jëlee, kon kay kuy julli, rawatina julli it, da nga ko war a wax ci làkk wi nga nàmp yaak maamum yi, ndax da ngeen di déyanteeg seen borom. Ñu ngi nii.
Yàlla aji màgg la. Yàlla aji màgg la.
Waaw waaw.
Cant ñel na Yàlla mi borom mbindeef yi, mi xéewal bépp mbindeef ci àdduna te yërëm
Ku ci d'accordul rek waroo d'accord ci xutba juma ñi di ko def ci làkk budul arab. Képp ku ni xutba juma dañ ko war a def ci làkk bi nga xam si moom la ñey julli di nàmp, képp ku wax lool rek waroo ayibal ñii. Ñii daal ki képp ku leen di contre mooy ki nga xam ni si dafa ni xutba juma kenn du ko def ci làkk bu dul arab. Jullitim da ngay déeyonteeg sa borom. Bu fekkente ni yow ilimaan ji booy xutba ñi ngay waxal da nga cee war a bàyyi xel ni la pour xutbal ci làkk bi ñu nàmp.
Yàlla aji
Kon ba tey kuy julli di déeyonteeg boromam subhanahu wa taala, da ngaa war a wax làkk bi nga nàmp, ndax làkk bi nga nàmp Yàlla dégg na ko. Ñii daal képp ku leen contre xamal ni maanaam moo xutba jumaa ci làkk bu dul arab benn la. Mi ngi nii.
Yàlla aji màgg la.
Bu doon xutba ci xutba iid nag, li tax muy dag nga wax ko ci beneen làkk, parce que booba julli nga ba pare ba sëlmal.
Yàlla aji màgg la.
Mi ngi nii. Waaw, ku leen contre daal, waroo nangu ñi xutba jumaa ci làkk bu dul arab. Mi ngi nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wahdahu wassalaatu wassalaamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yi di leen ziyaar, di leen Yàlla sunu boroom moom moo leen defal tawfiq te defal leen ko. Man nag kii di Lamine Sall, ay waxam duma ci sawaruma taxuma ci sawar noonu. Wala saa bu waxee ay njombe damay ngéeju, am ay mbokk yu jóg daal di koy tontu, moo tax may toog ab diir di déglu, xool ñu koy ñuy leeral ay mbiram. Li tax sawar yoo xam mooy waxam dafa bari lu muy làmboog akuk yembadi. Ay nangoom nañ ma jéggal nag, ay sax yenn ci nangoom yi sama wëllëre la, moo tax yenn saa yi dama ko ci seet. Xaye waxam dafa làmboog Ki dafay faral di jaxasoo ak wayadi, te waxi ku wayadi soo koy topp da ngay mujj wayadi. Loo xam du tegee ci xam-xam, du tegee ci xel mu rafet, lu ko neex lay wax rek ci xët-xët, ci nu mu ko santiri, ci anam goo xam ne loo xam sax fan la bëgg a jëm ak li mu wax ni nu mu def rek ba tëb ba daal di cay dal. Waaye am leneen lu ko lal, mooy dafa am lu muy wut wala bëgg am ku muy wut sax moom. Waaye at am na ku muy wut koo xam ne kooku la bëgg mu tontu ko, loolu moo ko gënal at nag lu ci biiram, looloo ko gënal lu xonk ci ay gileem. Su fekkoon ne daa nekk ci jamono dëkku arab yi wala boog ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy looloo ko gënal lu xonk ci ay gileem, mooy kooku tontu kooku gënal. Moo tax mate gu nekk dina ci dugg, waaye gu nekk dina ci dugg rek ngir wut kooku. Mooy fu mu jàpp ne su fa jaaree rek kooku dina ko tontu, moom dina ko def. Moo tax benn bis mos na defub ak méthode yoo xam ne dara ay xam-xam xam ne ñun ñi dañuy seexlu di ko tontu. Ak kii Ahmed Ibrahima daal di koy tontu, mu gis Ahmed Ibrahima Lo rek mu jàpp ne ka muy wut la. Moom moo ko wax taxaw doon am na fu mu doon dem di dawal, dafa gaare. Ngeen ne la war a wut am naa ko. Yaa daal di déglu fekk de keneen na ko tontu. Ku mel noonu nag moo tax yoo xam du ci seet boroom, du seet dara, nay xeex rek fu mu gis ne fu fa jaare rek kooku tontu ko rek. Donte ab jaanay romb fii rek, mooy li ñu naan wax naan door jaan bu xaale soxlaam, foog mu jaar ci daal di ci jéem a wut kooku. Te kooku nag dem na dafa dégg li imam Shafii rahimahullah lañ koy askane wax ñu wax naan: idaa nataqa as-safiihu falaa tujibhu fa xayrun min ijaabati sukuutu, in kallamtahu farrajta anhu wa in xallaytahu kamadan yamuutu. Looloo koy rey moom. Dama nag ñooñu laa bëgg wala kooku laa bëgg a toppandoo sax nag ci bañ di ko tontu. Waaye yenn saa yi yu mel ni doo ci mën a bañ a taxaw ngir daal di tënk rek mooy waxam, mooy Lamine Sall waxam yëpp muy wax yëpp ci diine nii la mel, mooy lu koy motiver mooy jéem a am ñu mu dal, am ku muy wut. Waaye dina jàpp naa ne dina naqar dina ko rey su fekkee ne kooku la bëgg mu tontu ko. Ndax waxu ko fi loo xam ne jar na tontu kooku, mën na ko tontu rek, wax na fi loo xam ne xam-xam la ba ay nongay nongam tële koo tontu. Ay koo xam ne la muy wax mun samay ndongo su ma leen yónni woon ñu tontu ko, tontu koo xam ne day dégg lay wax sànni fële, am na mu bëgg keneen tontu ko, loolu day du yëfi ku way sax du ko xalaat. Waxam ji daal soo ko doon tënk mooy dafa boole ñeenti mbir, te moom nag ay waxam loolu koy faral di boole, mooy dafay boole, dafay ñàkk amaana ilmiya. Li waral manque d'honnêteté intellectuelle boobu noonu ci waxam, dara warlu ko mooy de li ko motiver du défendre diine, li ko motiver moom mooy am ñu muy wut, am ko muy wut. Moo tax fu mu jàpp ne jaar na jaare wut ak ñoom dina fa jaar moom, donte day weddi loo xam ne moom gëmoon na ko. Loolu nag ku muy faral doon say motivation da ngay waaye di. Ñaareel bi waxam da ciy feeñ jahl murakkab xaqiqatan, li muy wax du ko maîtriser, du ci xam dara lu bari, day kii rek, day jaxase rek, jaxas goo xam ne doon na wax ne gisuma ko dàq jaxase Abdul Ahad Sané ci wàllu xam-xam, moom mooy ñaareel, day jaxase rek. Te rek ni muy wax day jàpp ni wax ci xam-xam la, yoo xam ne mën nga di nelaw sax di ko tontu, waaye day jàpp ni wax ne moom kenn mënu koo tontu, day wax di défier nit ñi, di leen di may xaalis yoo xam ne kuy doog a tàmbale sax da ngay xam ne kii di wax ni mënut a tegee ci xam-xam. Ñetteelu mbir bi nga xam ne mooy feeñ ci waxam ji mooy ay nar, wax loo xam ne du dëgg, loo xam ne moom day xam lu dëgg waaye da koy wax, te loolu nag day dellu ci poñ bi jiitu. Ñeenteelu mbir bi mooy ak waaye dëgg safa ki nga xam ne moom la tut sànq dafay feeñ ci ay waxam. Moo tax mbokk yi ba ñu dugalee wax ji, gis mbokk yi réaction bi kam mooy daal di reetaan, ndax fekk wax yu mel ni moom doo mën a def lu reetaan ko rek, ndax wax yu lu reelu la. Suñu jëlee li ci jiitu mooy jàngat bi mu am, mooy jàngat bi mu am ne li waral mbir yu mel nii. La shakk ne ku dëkk Sénégal xam Sénégal ni mu doxee, nga dégg ay nit daal di Def lu mel nii ne dañuy jullee ci wolof, nga jug ne loolu li ko waral mooy firi xutba ci wolof, chaque ne da ngaa ñemee sa borom rek, boole ci waaye di ak ñàkkam benn toq ragal Yàlla ci yow, waaye yow ci bopp xam nga ne ko dëgg yow. Da fekkoon ne jëf jii nii dañ koy wutal sabab, dañuy wax ne fan la jóge, du génn ci ñoom seen doxalin, génn ci yar goo xam ne dañ ko yar Sénégal yi ci benn gisin guñ am ci diine gu wutee gisinu ki nga xam ne moom ñami xeex ñoom moom la ñu yor di ko jàngal nit ñi. La gisinu ñu nga xam ne ñoom moom lay xeex, moom jaar ne jàpp ne fii ne mën na faa jaar ngir daal di am lu mu wone ci seen mbir. Mooy ñoom seen ku nekk ku jaar seen yoon, seen gisin te mooy gisunu salaf saalih, am weg goy weg al nusuus, am weg goy weg Yàlla ko yonentam, weg goy weg boroom xam-xam yi. Loolu kenn du ko werante. Loolu leen looloo tax sax ñu wuteeg ñoom. Ñoom waxu Yàlla ko yonentam moom duñ jiital ci lépp, duñ jiital dara ci waxu Yàlla ko yonentam. Lu yonent bi ak saxaaba yi ba ci anam ga nga xam ne mooy anam ak ba goo xam dañ koy topp saxaaba yi ngir mu doon jaamu Yàlla, ñoom dañ koy ba. Wala ku ñu yar ñoom, ku ñu daal di yar, doo ibbi, doo nekk ko xam da ngay ibbi yoon wala doog da ngay xàll yoon di ca woo nit ñi. La mag ñu nekkoon ca ngay nekk, doo ci jug, ndax loolu mooy saw yoon. Ndax ñoom ñooy salafiyuun, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy teg seen tànk fa salafu saalih teg ko sa tànk. Ñoom la Yàlla sunu borom daal di gërëm, tagg leen, wala boog ñoom la Yàlla daal di melool, maanaam melo koo xam ne mooy melook mucc. Ñoom la Yàlla daal di melo goo xam mooy melook topp ci ak rafetal. Ñoom la Yàlla melo goo xam ne da leen a gërëm, mooy mujjante ga melo gërëm leen la. Te Yàlla nañu wasaabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar wallaziina ittabacuuhum bi ihsaan. Ñoom noonu leen meloon, ñoom ci ittibaa lañ nekk, ñoom ci ibtidaa. Wala ku ñu yar doo sos lu bees, danga koy sori ñoom, ndax ñoom Yàlla nam leen meloon wala ittibaa bi ihsaan, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon ñoom bañ na ko ba lañu wuteek ñoom mooy loolu, mooy ci diggante seen la ñu bëggante ñoom mooy ñi leen ittibaa, ñi nekkal ibtidaa. Moo tax ñoom duñ nangu bidaa boo xam ne bu rafet la ci diine, en bidaa boo xam ne ku gis xam ne lu ñaaw la. Kon ñooñu mënuñoo doon sabablu kuy sos, da seen lépp xeex ñu sos la. Waaye nag nga xam moom dafay dagal ne mën nañoo sos ci diine loo xam ne dañ koo rafet, dafa rafetlu, xel a koy rafetlu rek, ñu gis ne ñu lu baax la, daa cee gis ay jubluwaay yi, daa ne jubluwaay yi moom lu baax la. Kooku noonu loolu lépp diineem lépp soo dindee loolu diineem dara du ci des. Kooku naka la mën a ñëwee ñu am lu ñu sos ci diine ju lu bees wala lu yees wala loo xam ne lu nit ñi xamul woon la, mu daal di koy delloo ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy xeex lépp mooy loolu, mooy sos ci diine ji ci benn masala boo xam jàpp na ne ñoom moom jàpp na ci xam-xam bu suufee, dafa doon loo xam ne ñoom dañ ko lu leen di ràññeel ak ñeneen la, wala sax ñoom dañoo daa doon yoon boobu dañ koy topp ñoom. Te mu ta nekk di Sénégalais yi dañ leen yar, mooy tariqa bi nga xam ne bokk na ci yi fi jiitu ci turuq tariqa tijaani, li mu yar ci nit ñi mooy mu jeexantal ci nit ñi la fekk mu ëpp jeexantal ci asalafiya, jeexantal gi am Sénégal, wala boog asalafiyuun jeexantal gi am Sénégal, ñoom jeexantal gi ñu am ci doxalin Sénégal la fekk moo ko ëpp, ndax ñoom ñoo fi gën a bari. Soo doon xool Sénégal yi nga génne fii Murit ak Tijaan li ci des du bari. Kon Sénégal yi awaam yi ci yooyu lañ nekk. Tariqa boobu lam leen jàngal mooy ne mën ngaa sos ci lu bari ci diine loo xam ne ay nit nekkuñ ci woon. Moom soo jëlee tariqa am nañ jël Ahmed Tijaan, dafa sos ba sos ci li nga xam ne mooy suuf yi, dafa indi mbir yoo xam ne sax suuf yi xamuñu ko woon. Indi tariqa boo xam ne amut isnaad, moo ko njëkk, bokk na ñu ko def, amut benn sanad bu wér mu mun a joxoñ ba jëlee tariqaam boobu ci yeneen turuq yi ko jiitu, maanaam tariqa ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu ñëw daal di inventé, ñëw indi Yonent bi ñëw jox ko tariqa bi direct, jaarul ci Ali. Kon la fekk ne ku yar ci loolu di nga xam ne kon man mën naa ñu daal di fent sama yoon. Moo tax seen tariqa bari ñuy ñëw di fent di woote woo. Ndax soo ñëwee Sénégal bala ngaa génn dem fenn rek gis nga Baye Niass ñëw na woote woo alfayda, ndax loolu lañ ko yar, mooy foog nga indi lu bees pour nit ñi topp la.
Moo tax ñu ngi El Cheikh ak ñëw na fi ci biir tariqam boobu, xam na ko baax moom, ñu bari ñoo nañu woote ndax tënk yaruñu leen ci tënk leen ne fii ngeen war a yem, mënul nekk, ndax ki nga xam ne mooy leen topp moom dafa doxewut noonu, moom daa ñëw indi yu bees, indi lu bari, wooteel ko boppam lu kenn wooteel woon ginnaaw balaa moom, wala ñu ñeneen woote woon mu ñëw nangu ko ne moo ko moom. Moom du ko delloo ci alquran, du ko delloo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du koy delloo ci gént wala mu delloo ko ci gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ne la wut, wala mu delloo ko ci xalaat boppam, waaye du ko delloo ci alquran sunna. Loolu mu mun ko weddi ndax moom xam na ne tariqam bi mu nekk lay cosaan ya, lay pas-pas ya, lu ci bari mënu koo layalee ci alquran ni aaya nga nii, xadiis nga nii. Daf koy layalee ci yeneen i mbir yoo xam ne day jàpp ne loolu lu mën a nekk la. Waaw, kon kay suñu gisee ñoo xam ne dañu indi leneen loo xam ne jëluñu ko ci ñi jiitu, kon kay fa ñuy njëkk a xool mooy ndax ñii amut lay la ta'thir ci ñoom, ndax nekkul yoonu ñi nga xam ne ñoom seen yoon nekkul lu ñuy tibbee ci alquran sunna, ci loo xam ne ñoom nekkul lu ñuy werante. La fekk tariqa tijaniya la fekk fa muy tibbee alquran sunna te mun ko weddi. Loolu su ko weddee moom ñu woo ko débat mu ñëw, ko ñu ko neex ñu booleel ko jël ko ay point yu dul jeex yoo mën koo jël ci alquran sunna moom. Loolu nekkul ne di werante, waaye nag da koy jëlee feneen kay, loolu kay lay jéem a layal ne loolu mu nekk la ci diine, moom sax da koy layal yenn say mooy ibbee ay nit ibbee muy wax ibbee ni mën na ab sëriñ mën na ibbee ci mbir ci xadis boo xam ne da koy wéral ak mag ñoo koy wéral ci gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xabaare ko wala ci kenn wala ci yeneen ak keneen. Doon na fi défendre lu mel noonu ci lu jëm ci wàllu fiqh. Kon kooku moom loolu mooy yoon boobu. Kon suñu gisee ku ay nit ñëw jël yoon boobu dañuy ibbi ay mbir yu bees, waaye kooku ñooñ foofu fekkee dañuy wut sabab foofu lay jóge. Te loolu moo tax Sénégal mbir yi am fi mooy dañ leen am diine yoo xam ne duñ leen wax ñu duñ def seen xol week Yàlla, duñ def seen xeeb week yonent bi, duñ def seen xol week topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañ leen ibbil diine doon dindi mun ibbeeku rek, ku nekk mën ngaa woote lu la neex. Moo tax ku dem ba gis ne man mbooloo woot na maa topp, ma gis Lamine Sall gi nii dara taxut ñenn ñi di ko dégg lu dul ne baayam daa nekkoon muqaddam ñu jox ko wér foofu sagam bunt boobu tëju na léegi, moom mënut fa am lu bari. Foog nga daal di xalaat man fu may jaar boo xool leneen. Loolu moo ñu indil Mbàkke Sakho mu xëy woote li mu woote, ba mu jéemee xool ci murid ba sonn ñu bëgg ko faa duma, mu woote fi boppam. Ndax dañ lay yar ci fa nga doon sëriñ, foog nga am ñu la topp. Mooy Cheikh ba mu xëyee daal di woote moo tamit moo tax Sang Njaay woote na mooy kon soo xool ñoom seen yoon woowu noonu da nga fay fekk ñu dul jeex, ñu bari ñu woote ay mbir yu bees. Bal ci biir yoon boobu noonu ñoom duñ d'accord ak ñoom la ñuy woote biir yoon boobu. Mais na xool nag ña ci gës as-salafi yoon, fan la fi gis salafi yoon woote dara ba mu bañ ba leen xamee ba tey ci àdduna bi sax nag mu xëy rek ñu ne waa ji moom salafi la, ci salafi googu mu woote benn mbir pour nit ñi daal koy topp ci mbir moomu, mu doon ci sëriñ boobu dañ koy topp ci mbir moomu. Kan nga ko joxoñ rawatina Sénégal. Kon fekkoon ne am nam xel moom boobu da koy tëb moom, c'est-à-dire lii li ko sabab moom fekkoon ne nit ku nekkul ko waaye di da koy day bëgg ñu tëb ko, ndax suñu duggee ci foofu rek kon mbir dañ koy delluwaat ci ñoom, ndax ñoom ñooy bi buntu sos mbir ci diine, am sa yoonu bopp xëy rek beru. Gis nga waa ji jël na fukki dërëm ñu daal di koy ñu topp ci ginnaawam di ko jottalil, mu tàmbalee woote yoonu boppam. Waaye su nga demoon laaj ko mën na wax sax mën na ko jëlee gént wala mu gis jël daje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yaa war a Sénégal, yow yaa leen war a doxalaat seen mbir. Daa xawaate ni moom seen ci ñooñu muy boole ci ñi nga xam moo tax muy attaqué as-salafiyun. Am nañ ko xam da woote yonent ne moom muy yonent wolof, kon kay kooku lañu war a ko nangul yonent wolof boo xam ne ab yonent boo xam ne day ñëw di wax wolof, jàngut arab, di def ay xutba ci wolof. Yonent bi xutba ci wolof la ko def, nga nangul ko mu bokk ci yoon bi nga xam ne dañ ko nangu. Soo tudd mag ñu ngeen tudd doo leen amook ñoom benn problème. Su fekkee ne dag leen nanguwoo leen tamit doo ko nekkul loo koy fësal, ñu ngay fësal mooy ñu nekk ci sunna ngay fësal. Waaw, su fekkee kon kay dañuy wët ñii li tax ñu war a def lii, kon kay du weesoo dana koy sagam kay am na koo xam ne moom yonent wolof la nag, kon dañ naan ah kon kay waruñoo bett su nit ñi di julli ci loolu. Mooy yoonu xel, yoon boo xam ne yoon la bu cohérent. Bi ana léegi xutbatu juma ci wolof ñii ko leen gis xam ne jegoo ñu sunna, jàngee ci waa sunna, nekk ci waa sunna.
Ngay fan lay dellu kay mooy mbir mi mooy xam am nañ dëkk bi ñoo xam ne woote nañu yonent, ngeen nangu leen yonent googu noonu. Am nañ dëkk bi ñoo xam ne duñu julli, duñu woor, doo leen ci wax. Am nañ dëkk bi ñoo xam ne dañuy ku nekk sos nga sa yoon, te bañ demee ba bari sax dañ leen nangul, ndax fay dëgg ba muy dugg ñu kenn nangu ko woon, murid ba muy dugg kenn nangu leen. Kon kay kuñ tàggat ci loolu wax da nga wax ne man it naa ñëw woote, su ma demee bañ bari ñu nangul ma, ñu commencé naan la sëriñ diw. Kon lii mooy fekkoon ne dañuy wut lii lu ko waral mënut a génn loolu, mënut a génn yar gi ñu yar Sénégalais ci yabaate, ñàkk a wegg ñu wakk weg diine ji. Li dara warulu ko nit di ñime di def lu mel nii lulut liñ jël Sénégal diine daal koy xaaji pàcc pàcc, sàlleen yi, siween yi, Mbàkke Mbàkke yi, taaleen yi, ba nga xam ne ku nekk la ngay défendre mooy sa territoire, mooy sa tariqa wala sa kër baay, sa kër maam. Léegi loolu day it beneen bunt nag, mooy léegi diine ji moom loo xam ne nekkut laalu kër baay kenn, laalu kër maam kenn, lu neex def ca moom, kenn dul wax dara. Loolu sabab lu mel ni. Mais su fekkoon ne Sénégal benn ñëpp dañoo nekk di topp alquran ak sunna, amul kër maam kenn, kër baay kenn, awaamu naas, ñoom ñëpp loolu nekk seen mooy nekk seen yoon. Képp ku ñëw day bëgg indi biir yu mel nii doo ko dolli, beneen nga koy def doo ko dolli. Léegi ku ñëwoon te jamono ji di foowee ñii def fooy di ko foowee moom tariqa bu mu nekk doo ko dolli, ndax ci saa si la ñuy jug am fu ñu jaar ak yow. Dafa am lu ñoom lu tax dañ ko nit di sañ a def lii, mooy xam na ni Sénégal fekk laalu tariqa tijaniya, laalu almuridiya, laalu laayeen yi, mën ngaa tëdd nelaw loolu neex defal. Kon su noonu laaj lii lu ko waral, su noonu comme xel di am ama ko waaye di ko analyser, dañ ko delluwaat ni lii bokk na ci conséquence, lii di natija la ci inxiraaf ki nga xam ne ci la ñi ŋànk la tasawuf tey suñu Sénégal la bokk, xeetu tasawuf gi ñu war Sénégal, lii bokk na ci conséquence mooy woote yu bari yii nii, ndax loolu lañu def ci xolu nit ñi, loolu lañ leen nampatal, mooy lan mën a sos ci diine ji, mën a indi mbir yu bees. Wala loolu ak ñi nga xam ne ñooy asale yoon bi nga xam ñoom lay attaqué. Maanaam chaque loolu mooy point bi jiitu, mooy li wane ñàkk am honnêteté intellectuelle bu nekk ci moom, ñime Yàlla gi nekk ci moom ak safa gi nekk ci moom. Ndax lii chaque ne comme xel tuuti dooyo di woo avocat ak mata di nga xam ne kon fekkoon ne lii nii dañ koy méngale, dañ ko méngale lu yoonam bu mu nekk moom. Lii nii koo xam ne yar nañ la ci, jàngal na histoire Ahmed Tidiane, moom ngay mooy sañ def lu mel nii, mooy yoon ni kon diine ñi moom sagam yonent bi faat na ay junni at, ay mbir yu bees ñëw, te mbir yooyu sax mooy mbir yoo xam ne ku bëgg a mucc ngay jàll. Donc mooy tax Lamine Sall ku muy mere, ku muy def noonu moom lay def, looloo tax mu def la noonu. Kon tamit mën naa ñëw, dara terewut mu ñëw ñu jox ko lu bees mu indi, mu ñëw daal di tajdiid diine ji Sénégal, jàngal ko, mu war a tasaar diine ci wolof, xam lu nit ñi xamul woon, gis lu nit ñi gisul woon. Waaye ko xam ne moom dañ la ko day topp alquran sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ci waa borom mi, du mën a naam daal di jël yoon bi def ko yoonam albatta, donte doon dafay tari wala boog dafay daa dem ci jàkk bu ñuy firi li nga xam ne moom mooy xutba, du mën a jóge ci loolu di tari, di julli julli boo xam ne du ca arab, lépp wolof la koy def. Loolu mooy ñaari point dañ ci ñëw.